Frère daa ñëw, ki nga xam ne mooy borom lundi fële ca Vogue, muy King Ambiance. Yow nag du ma la bëfloo ci benn morceau, dama lay woo nga ñëw fii sa scène la, nga def lu la saf. Micro baa ngi nii, kaay nga wax accord yi, fan nga ko bëgg, noo ko bëggee. King Ambiance, acca, defal lu la saf doom day.
Waay Sidi waay, Yàlla sa jàmm yàgg. Wax ji du bëri, daa guddi, ñi dañu war a ñibbi. Waaw, Alaaji Fay, Alaaji ñëwal. Waaw Bañas, dëgg du neex, lënd woon nañ ñëpp. Incha Allah biir Vogue. Wax ji du bëri comme ni nga ko waxee rek. Iboy, one, two, three, four.
Sidi,
Sidi bul wax. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Dama bëgg ngeen tàccu Sidi. Kii dañ ko nominé Afrima. Kii fierté Sénégal la. Ngeen tàccuwaat ko. Dañ ko nominé Primite. Mu war a dem jëli ji trophée. Képp ku fi ne, dama bëgg nga tàccul ma Sidi. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaye lundi incha Allah woo nañ ñëpp. Soirée ambiance la. Ku solul dàll sax bugg naa. Ku yor say dàll jël ko teg ko nële. Commencement ba fin day yëngu. Ey, na flash si tàkk ci kaw. Na flash si tàkk ma ñëw ci kaw. Ana téléphone yi? Ah, kon fi amul ay flash.
Jërëjëf Sidi.
Eh Bas, eh Bas, kaay ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Gars yi, Kheucha, yow mënoo cee ñàkk sànni kàddu, ndax yow Kheucha wu Sénégal nga, Kheucha wu àdduna nga, te macha Allah ñun ñii ñëpp di wéy, kenn ku nekk dox na ci suñu promotion bu baax a baax a baax. Loo wax, Kheucha?
Yes. Salaamaaleykum King, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di siyaare. Je suis venu lui témoigner mon amitié. Tu as été là au début avec moi, tu m'as soutenu. Et jusqu'à présent, dara ñaawu ci. Ma lay ñaanal Yàlla defal la tawféex, Yàlla defal la jàmm. Il a été nominé ci ay raaya yu bare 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 yoo xam ne umpule leen yéen ñii. Li ko ko may du lenn lu dul talent ak mën wayam. Donc ñu ngi lay ñaanal Yàlla tawféex ak jàmm. Il a une très belle voix et on l'encourage. Il est très jeune te ci kanam li ci kanam rawi li bët. En tout cas man samay début jaar naa ci say loxo te dara umpu la ci. Dem nañu fu ne ci Sénégal te dara umpu la ci. Kon nag je suis venu justement pour te dire merci du fond du cœur. Ma leen di ñaan ngeen tàcc ko bu baax a baax. Jaa ngeen jëfati.